Asalaamaaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare. Yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre ci Touba Sekhawgui TV, ñu ngi leen di jaajëfal ci topp gi ngeen ñuy topp, di leen ñaanal ngeen gën di abonné, di leen jaajëfal bu baax ci teewlu gi ngeen ñuy teewlu. Tey jii nag ñu ñëw fii ci émission bi ñuy tuddee émission Ëttu Daara yi. Tey seet si suñu jëwriñ, suñu xarit, muy suñu Xaadim Badiane, di jàngale fii ci Touba Sekhawgui. Ñu fas yéene seq ak moom ay waxtaan ci lu jëm ci daara yi, daara ji, ak lu jëm ci njàngale mi fiy jàngale. Kon xam naa dañu guddal, dañu koy jox mu nuyoo, bu ko defee ñu commencé waxtaan bi. Bisimilah, sëñ Xaadim.
Auzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen waa Sekhawgui TV, ñu ngi leen di nuyu. Waa ñu ngi leen delloo ab nuyoo, di leen siyaara te di leen baalu xaq, tey rafetlu macha Allah seen taxawaay bi nga xam ne yéen ko taxawee ci saxaw gi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci boole ngeen ñu ci boole. Incha Allah ñu fas yéene, incha Allah, lépp lu aju ci daara ji, incha Allah, ñu ci déglu seen i laaj, incha Allah.
Dañ lay laaj rek, kan mooy sëñ Xaadim Badiane? Soo ñu bëggoon a netaalal sëñ Xaadim Badiane, ñi nga xam ne ni ñu ngi suivre site bi ca bëgg a xam kan sëñ Xaadim Badiane, kan mooy sëñ Xaadim Badiane?
Moom mel ni ci laajin bi mën naa yomb, laaj bi yomb na lool, waaye tontu gi moom dana jafe, ndax li may njëkk a wax rek mooy as ndongo la, lu xeebu, lu ñàkk solo, lu tekkiwul dara. Waaye nag sant Yàlla it ci li ko suñu Borom defal, muy tur wi ma duppe, muy Serigne Touba. Ñu ngi sant Yàlla bu baax bi ma gendee ko ba xam ne moom la ma sama waajur tuddee, muy Serigne Touba. Loolu li ngëm ca defaat mooy ma matee dem daara, mu yóbbu ma ci koo xam ne xaritam la woon, di wëllëreem, xamante woon dëkk bu ñuy wax Richard-Toll. Xam naa sax guddal gi du comme yëf yi day xaw a gàtt, mën koo leeral day xaw a gudd, waaye nag junj rek, waaw, genre tak fii. Waaye fa lañ xamante. Sama waajur amul yéene su ma tollee ci jàng mu yóbbu ma fa, muy Touba Ndaama, Touba Ndaamaatu, ñu gënoon a siiw ci Guy Tukulóor. Yóbbu woon ma ci ku ñuy wax Sëriñ Siisa Fall, yaakaar naa moom tur wi siiw na lool. Jamono yi ma fa yóbbu nag, boobu fekk na sëñ bi moom toogagul ci Touba. Mu yóbbu woon ci daara yi ku ñuy wax Sëriñ Alxaaji Gasama, nekkoon gaar bu ndaw, waaye dafa tuxu woon foofa, Ndaamaatu la tuxu woon. Fa la ma njëkk yóbbu, ma nekk fa. Bi suñu Borom dogalee, sëriñ bi nga xam ne moo ko jàngal mooy wasila, muy Sëriñ Moustapha Walu Gueye, bi mu ko joxee ndigal ne ko toogal, toogal Touba jàngale, la toog Touba jàngale. Boobu it la ma jox ndigal, ma bàyyi ko ci daara ja, ñëw di jàng ci biir daara ji. Daara jooju it mën naa wax ñu ko sànc, man ci la bokk ak ñeneen ak ñeneen, ak ñi way waa ahlu yarwaay. Ñoom njaarim la doon jànge daara Sëriñ Moustapha Gueye. Waa ahlu yarwaay ñoom ñooy sant sanc daara ja, daara ju masha Allah joo xam ne daara ju am wàccuwaay la. Loolu mbir suñu Borooma. Borom daara ji di ku ab taalibe, di ku bëgg Sëriñ Tuubaa, di ab daanukat, ñëpp xamee nañ ko. Xëy na du ma mën a guddal, waaye nag ku jàngee ci daara ju mel noonu moom, xëy na buñ demee ba ci biir waxtaan wi yamay làmboo dana wane ne nii rek laa mën a waxee. Ndax kon ki ma jàngal Alxuraan ab daanukat la wér, waaye nag di koo xam ne ku man Alxuraan la, dégg xeeti xam-xam yi nga xam ne moom la ñu gërëm te suñ mag ñi nekk woon ko, mu dégg ko lool. Man fa la jàng Alxuraan ba bind kaamil bi. Suñ Borom dogalee it mu gërëm sama jàng, gërëm samay mbir, ci la ma jël daara ji teg ko ci sama loxo, ne ma yaa ma ci doy. Fa laa nekk ba mu ne ma am nga ngërëmal Yàlla, am nga ngërëmal Yàlla it. Wax dëgg Yàlla, luy muy loolu it di ndimbalu Yàlla loo xam ne kenn mënu ko takk, ndax ba mu tollee ci war koo def, sëriñam ba nga xam ne moom moo ko seexal, moo ko gërëm, ci la ma yóbbu suñu sawaal moom soxna Waalo moom suñu Fàllu, suñu sawa yarwaay di bàyyam, ne ko kii lépp lu ma la defal, defal na ma ko, damaa bëgg nga def ci moom li nga defoon ci man. Wala Sëriñ Moustapha Waalo ñaanal ma ñaan nga Sëriñ Tuubaa ñaanal na Cheikh Adama Gueye ba mu koy gërëm, ñaan googu la ma ñaanal. Ba ko ndax ba mu ñaanal ba yeggal dara ma ñaan gii ma doon ñaanal de Sëriñ Tuubaa ba muy seexal Cheikh Adama Gueye, ñaan gi la ko ñaanal, ne ma am nga gërëmal Yàlla, am ngërëm Yonent bi alayhi salaatu salaam, am ngërëm Sëriñ Tuubaa, am nga ngërëm Cheikh Adama Gueye, am nga ngërëm Sëriñ Fàllu, am nga ngërëm Sëriñ Sawa Yerwaay, am nga sama ngërëm, am ngërëm Sëriñ Sisi mi. Loolu am nay seede ci télé lay waxe, ci internet lay waxe, te wax ñu mën naa dem fu nekk. Waaye loolu it ñu jël ko def ko laxasaay, jàpp ne moom dooruguñ sax ñu ci noonu ñuy doxee. Yàlla dogal it suñu Borom dafa ñu xaas ak jagle ci jàngale Alxuraan.
Fan doon biñ Yàlla dogalee ñu daara ji nekk ci suñu loxo, wax dëgg Yàlla ñëpp maas nañu wax ne gën nañoo sant Yàlla ci njàngale mi. Fa laa dooree jàngale mi, xaw ma doon jàng Alxuraan, jàngal naa fa ay xale yu macha Allah yu bëri bañ mokkal Alxuraan. Xam-xamam wallahi azim man mënuma koo takk ci fànn yëpp nag. Bu dee wàllu li mu doon jàngal Alxuraan, suñu borom dogal na xaafis Alxuraan la, wattu na ko, bind na ko. Bu dee ci côté fiq, muy li ñuy jàngal suñu wàllu diine, aj Makka, nata asaka ak ñu ni demee, loolu it macha Allah peeg na ko ci mboolem téere yi. Dinaa ñëw ci téere yi wàllu majalis bi. Bu dee ci wàllu naxu waadix moom it macha Allah, ndax téere yi yëpp man maa ngi ko doon jàng ci moom, mën naa ci seede te ñeneen ñi ngi doon ñëw di ko jàng ci moom. Bal sax dëkk bi am na ci ay borom xam-xam yoo xam ne dañuy ñëw, wallahi azim, ñëw ci moom di dolleeku ci moom seen àlluwa, ay benn benn yoo xam ne ay kilifa lañ yoo xam ne léeg-léeg ma gis leen fa. Ci am na ci benn wàllu woo xam ne sax jëmbul lañ ca egg, waaye ci leeral rek, bu dee ci wàllu mantiq, usul, bayaan, fiq, tawxiid, macha Allah, lépp sëriñ bi moom suñu borom may na ko ci lu kawe njort. Xëy na kenn mën ñu wax ne peeg Yàlla rek moo peeg lépp. Wallahu bi kulli shay'in muhit. Yàlla moo peeg lépp, waaye kul Yàlla mbir mu ne da nga cay am la la ca doy rek, la tolloog say soxla, waaye peeg lépp moom Yàlla rek. Waaye wax dëgg Yàlla ci fànn xam-xam yi ma la wax yëpp, suñu borom dogal Yàlla may na ko ci. Loolu nag ci loolu la ñu nàmpatal ginnaaw Alxuraan ji. Xam-xam man xam-xam yi mu woon sax ci daanaa jël ci moom dars, waaye yëmu ma ci woon ci moom rek, daanaa dem ci ku ñuy wax Baye Serigne Lo, sama benn xarit mi ñuy wax mun Mbàkke Njaay, ndeysaan ku baax koo xam ne ñu bokkoon dëkk ci koñ bi, Yàlla xeetal ko ci lu baax, du nekkutoon ci daara ji sax, waaye Yàlla da ko bëggaloon lu baax, ñu ñaar ñu daa ànd di jàng xam-xam. Kon dama la jël dars ci moom, da jël dars ci Baye Serigne Lo, dem jël dars ci Baye Mbacke Diagne. Ñu kon ñetti fànn yooyu yëpp man fu ci nekk dama fa jël dars ci wàllu xam-xam ginnaaw sama xam bi ñu jàllee. Noonu la ñu nàmpatale ci loolu lañ nekk ba bi ñu ñaarale incha Allah gënal ñu fi lañ fi nekk incha Allah, fas yéene wéyal liggéey boobu. Waaye liggéey bi yëpp it Serigne Touba lañ ci jiital, moom it lañ ci mujjal, moo ne ci digg bi, moo ne ci mujj ga, moo ne ci kanam, lépp Serigne Touba la. Bismillah.
Tontu li am na solo. Ci laajaat itam Sëñ Xaadim, kañ nga jot ndigalu ñëw fii tijji fi daara fii ci Sakho gi?
Laaj bu ma neex, ndax bi ma 2007, ndax lu jiitu sax date bi ñëw, date bi ma ñaanal lu jiitu mu ñëw, daana ma ko léeg-léeg daana ko wax ci mbooloo, daana wax ne dama tëdd bis am lu naaw ba tiim ma, donte sax du waxi internet, waaye dama bëgg ñëpp jariñ ñu xam ne ba tey lu baax li la baax ba léegi muy baax, ko sàkkoo ni nga ko war a sàkkoo rek, amee ko ni nga ko war a amee. Te bu ñuy fàtte yéene yi, toujours dama koy insisté di ko wax, innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imrim ma nawa. Yéene bu ko kenn xeeb, looy def rek du jiital ci yéene. Yaa dem, yaa xam ne ngay dem xel kom ngal la, bul topp mbaboor mi ba yéene woo. Yéeneel na damay liggéey, maa ngi liggéey la Yàlla ci toolu diw, di fa sàkku nangam nangam. Looy defit jiital yéene. Loolu bokkoon na ci li taxoon ma njortu ne bokkoon na ci li tax may gañe. Dafa am lu naaw tiim ko, nee na mënta wax na Jibril la, mënta wax, waaye lu naaw la daal lu yore laaf ni ko diw mii 2007 ci lay am ngërëmal Yàlla. Bi ñu ci eggee nag ca 2007 ci cat la, ca Kazu Rajab ga, mën naa wax ne ca Kazu Rajab ga ba ñuy suba la bis boobu la ma sa dee ci waaw ba ñuy suba la, ba ñuy suba la Kazu Rajab la ma ñaanal. Sëriñam bi mu ma yóbbu woon nekkoon na nga ànd ak moom ba ci kër ga, ñoo ànd ba fii, mu ñaanal ma, ma wàcc samay bagage, am yéene ji ba bisum borom ba jox ma digal ne ma digalu ma la dara lu jàngale Alxuraan. Loolu sama bàyyi digal ma ko, nga xam ne ñaari ndigal yi laa sampi daara ji, sama ndigal sama sëriñ daara ak sama ndigal bàyyi, moom laa sampi daara ji, waaw.
Lu bari itam ci ndigal loolu ñu la jox ci bi ngay ñëw fii ci bërëb bi, waaye dañuy desaat ci itam ci biir daara ji bi nga xam ne itam sos nga daara ji, ndax tàmbaliwaay ba nekkoon na lu yomb fii ci Sakho gi?
Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu moom mënta yomb. Lu baax lu yomb moom amul fenn, amul fenn. Anafxu baadal kaddi, anafxu baadal kaddi, njariñ ginnaaw coono ba noppi. Sëñ Fallu daana wax ne balaa ne nux nux na war war. Waaw, lu baax lu yomb, Sëriñ Tuubaa nee na amul, awma ko, xawma ko ci àdduna ak li ci biiram. Ku ko xam dama nga wuti ko, waaye amul fii ci Ahmadu. Ah, bi may tàmbali, wax dëgg Yàlla, xawoon naa metti, xawoon naa metti, waaye nag sant Yàlla, ndax la dalal sama xel mooy ba ma jaaree fa ma war a jaar, bañ ne ma am nga ngërëmal Yàlla, yëmu ma ci, waaye xarit sama sëriñ daara am na ñu koy jiñ wàlli yu sëñ Seex Kan, moom Yàlla dafa dogal mu bëggal ma boppam lool. Ma ko doon tërbiyee ci wàllu lu mu bëgg ci wàllu mbind, ma koy bindal. Man waa daara machine lañu ma doon woy ci wàllu bind, machine lañu ma doon woy sama sëriñ daara.
Wàllu bind, façon bind mu ne moo xalaat mu ne bind loo na ma ko. Nooru daara bind naa ko, bindal naa ko saafara yi, bind naa ko saafara ak yeneen yeneen yoo xam ne xëy na du xaj ci temps bi. Yàlla dogal bi ñuy tàmbali la tax suñ xel dal ne suñu liggéey dana jag te dana sell te dana egg fu kawe njort ci dogalub Yàlla, mooy dong bi njëkk a am ñu ngi ko doon jàngal ca daara ji ca Ndaamaatu, ñoo xam Baye Sall Njaay la tuddoon. Yàlla dogal moo fi njëkk mokkal Alxuraan. Waaw, moom bi mu ñëw, bi bàyyi xamee ne maa ngi ñëw naa fii, da ko bàyyi indi fii ci man. Moom laa njëkk am ci donga, moom laa njëkk am ci donga, moo fi njëkk mokkal Alxuraan, Baye Sall Njaay. Ah, alhamdulilah, bi ñu tàmbalee ay benn benn di ñëw, am na fii ñoo xam ne ci koñ bi lañ dëkk, ñoo xam ne fi ba tey fii lañ ci daara ji la mokkal Alxuraan. Wax dëgg Yàlla, njëlbeen ji, comme ni nga ko laajee léegi, metti woon na, ndax maa ngi fàttaliku bis boo xam ne fii laa jógee dem Ndaamaatu di lijjanti lu ma dékkee suba, lu ma dékkee suba. Kera la ma doon lijjanti jotuma ci ba noppi it, ba may dem da doon taw, bi may ñëw awma sax lu ma paase. Waaw, damaa dox corniche bi, dama ko dox, dama ko dox. Bi ma ñëwee, sama soxna xaar na ma ci kër gi ba sonn, ñëwuma, daa dem tëraan yi ci kër gi ñu jàkkaarloo, kër Baye Ngañ Fall. Bi ma ñëwee ci laa fëgg, ñu doog ko mu ñëw. Jaar naa foofu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ndékki rek, lu ma ndékki rek, loolu jaar naa ci ak yeneen ak yeneen. Njëlbeen ji moom dana tàng, dana metti, ndax la tax boo ñëwee di booy jàngale ci mbees da nga xaw a am xadar tuuti, yëf yi dana xaw a teeng tuuti, ndax mbir mu ne booy tàmbali xëy na noonu ngay tàmbalee, waaye loo gën a dem rek di gën a xam doxalin bi, di gën a xam fi ngay jaar ba yëf yi yomb te du metti. Waaye wax dëgg Yàlla am nañ ci ay jafe-jafe ci njëlbeen ji, waaye nag sant Yàlla, alhamdulilah.
Xam naa dañuy dellusiwaat tam ci comme loolu ci daara ji, di laajaat tam bi nga xamante ne nii tam mooy Baye Sall moom nga ne moo fi njëkk a mokkal Alxuraan, ndax am na ñeneen ñoo xam ne toppaat nañ ci ginnaawam mokkal fi Alxuraan, ndax lim bi mën nga koo mun takk nga ko fi mu toll nii boo xam ñi ci mokkal Alxuraan?
Ah kay, lim bi takk nañ ko xëy na, ndax am na ci ñoo xam ne mokkal nañ waaye binduñ kaamil, beq nañ, waaye sax moom beq na ñaari yoon waaye mu bindewu fi. Ñaar ñi fi jàngale Alxuraan tey ci daara ji fii lañ mokkal Alxuraan ba beqi bind kaamil, mooy Baye Sidi Habib, yaakaar naa dem nga ci ñoom, fi lañ jàngale Alxuraan bu mokkal ko, mokkal ko wér-wér. Am na ku ñuy wax Cheikh Fall, fi la mokkale. Am na ku ñuy wax Laat, moom it demoon na ba cate, waaye daanaka rek yëf yi ci maanaam bëri na ci ay moroom yoo xam ne dem na, dañuy dem ba cate, xëy na it jamono jeeg ak xañ na bëgg a jàppale seen waajur ak xëy na yu mel noonu ak gaar-gaar. Waaw, waaye am na ñoo xam ne ci mokkal, am ku ñuy wax Assane Badiane, moo tëdd fii ci mbaar mi si buru, moom mokkal Alxuraan, moom ci jamono yi ci moom lay teel fi ne jamono yi moom lay teel. Am na yeneen tuutànk yoo xam ne jege nañ ko lool, cate nañ, ñoom it daanaka mokkal nañ. Waaw, daara ji daal noonu lay doxee. Wax dëgg Yàlla mi ngi dox ci wàll woowu. Xëy na nag lii lu baax la ci sama classe gi, ndax ñun moom du yàgg bañ génn ci mbedd mi naan nii lañ mel, lii lañ doon. Waaye lii dañu ñu koy dimbali, ndax li ñuy wax it, ku bëgg a wedd ñëwal ci daara ji, boo ñëwee da nga xam li fi nekk. Mokkal gi daal du sunu njàmbaar, du sunu man-man, waaye ndimbalul Yàlla la, sabablu nañ suñu borom fekk ñu ci, waaye ci noonu lay doxee. Am na ci ñu macha Allah ñoo xam ne fii lañ jàngee Alxuraan ba mokkal ko, mokkal gu wér, beqi bind kaamil, seeni kaamil ma jël ko jë yóbbu ko ci sama sëriñ daara, mu xool ko. Lu ko jiitu ma yóbbu koñ bi, kilifa yi fi nekk yónnee naa ko ci ñoom, ñu xool ko ba gis ne kaamil bu mucc ayib la, ma ñaanal leen. Am na ñaar ñoo xam ne ñu ngi fi di jàngale Alxuraan. Loola nag dama ciy sant Yàlla, ndax daanaa jël ay jàngalekat, toll ci ñetti jàngalekat daanaa ko jël yoo xam ne jànguñu ci daara ji, waaye léeg-léeg nga am ci ay mettit yu ndaw ndawaan. Waaye ñii nga xam ne maa leen toqi, mën nañ bind, mën nañ Alxuraan ci wàllu gune ba noppi, alhamdulilah, ab yar mi ngi ci ñoom. Ñooñu bi ma leen amee dama gëmeewu ma ko. Loolu maa ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Ci noonu daal lay mbir yooyu doxee, waaw, bisimilah.
Jërëjëf, tontu li itam am na solo ci leeral nga ci itam lu bëri. Xam naa itam dañuy laajaat ci soxna yi, ndax itam daara ji fekk nañ fa ay soxna, ndax soxna yi itam maanaam ni góor Yàlla yi góorgóorlu ci mokkal gi, ndax mu ngi ci am ci ñoom?
Waaw, alhamdulilah, laaj bu am solo moom it, moo am solo te it bu mat a bàyyi xel la nag, bu ma itteel la. Jafe-jafe bi ñu gën a am nag tey ci Touba, du man dong, waaye bëri na, bëri na, yaatu na. Soxna yi am nañ passif bu jàng, ñoom dañuy njëkkalante ci booy seet sax, booy xool day mel ni sax naa jigéen ñi ëpp passif góor ñi ci wàllu woowu. Waaye li leen di gaar ci ay gàllankoor moom day mën a bëri lool, ndax ku ci tàmb, ku ci wàcc rek jàpp nga ne wàcc rek, jàpp nga ne sa njàng moom foofu la war a mën a yem, war ngaa war a mën a dem jàngi métier, te xamuñ ne lañ sant góor lañ sant jigéen. Ci wàllu woowu laa fa de, ci wàllum njàng ak yeneen ak yeneen. Waaye nag ma njàng daal mën naa ko ci leeral, ndax comme ci may laaj lañ sant, lañ bëgg góor am ko ci Alxuraan ak xam-xam, Ak yar, loolu lañ bëgg jigéen am ko, ndax bu loolu amee rek ci wàllu góor ñi, wàllu jigéen ñi, kon jafe-jafe yi ñuy dund yëpp dootuñ ko dund. Waaye nag day mel ni dañuy jaar ci daara ji rek jàll. Alxuraan duñ ci fend fend gu mat, xam-xam bi duñ ci fend. Mooy waral bu ñu génnee seen xel mi dana ñaw, waaye du ànd ak xam. Su ko defee yàq gi day bëri. Ba tey daara yi am na lu ci am lu méttee métti loo xam ne li fekk saafaruwut yàqute gi di gën a yokk. Xale bi dañu ci daara ji di yelwaan, xam nit ñi, xam kër yi, xam ku nekk, xam jikko yi. Waaye waajur yi duñ ko bàyyi bañ noppi ci moom. Bu noppi ci moom rek day am bañ ak rus, du sigg xool nit, fañ ko yem loolu lay yem, day fonk liggéeyam. Fuñ ko maanaam sëriñ daara bi ni mu ko gërëmee, fu mu mën a nekk, bu nekkoon makk sax dana jox cër sëriñ daara bi. Waaye bu jàngee ba ci ab digg miinut wala mokkulut wala sa feri jig leerut, nga jël ko jëlin woo xam ne bi nga ko jël sëriñ daara bi tàggoo, te bi ngay ñëw di indi sa donga da ngaa sukk xaw a raam tuuti ne nangam laa bëgg, ndax booba soxla nga ko. Xale bi mënulul la dara, amul la benn intérêt, xam nga ne ku aaja jubbante la, ku aaja teg ci yoon la. Mu dem ba mënal boppam, mën a yëkkati, mën a dox yónneen. Xale bi nga ko laata nga ko jël, la nga jëkk sol ci boppam, am na ci loo xam ne sëñ daara bu ko déggoon seen diggante fa lay yem. Loolu nag nga koy sol ci bopp xale bi ba xëy bis jël ko fa jëlin woo xam ne sëñ daara bi yëgul. Kooku nag jëlin woowu dafay jeexantalu ci moom, ñàkk kersa go sëñ daara bi sax bu dee ak moom du ko jox benn respect. Léegi nag jëlee na fa am xel, maa ngi tuub, xam naa temps baa ngi dem. Jëlee na fa am xel, waaye xel moomu xel mu ànd ak xam-xam taxañu rek, tañaxu rek lay doon, tañaxu lay doon. Loolu nag moo am ci jamono ji. Ah, diw de moo ne jàng na, turu jàng na, waaye jàngul lu jàng, ndax alxuraan ji dafa war a xam-xam mooy alxuraan. Bu fekkoon day am néeg, ñu ne xam-xam mooy lamp bi koy leeral. Kon dugg néeg ñu cumb rek lëndëm, nit mënu faa jariñoo dara li fekk lamp bi takkut. Noonu la mel. Kon ñuy jàng dañuy jàng, waaye seen waajur problème bi ñuy indi damay fax ne maanaam bañ a yóbbu daara nit ki daara sax moo gën. Bu la wóoree sa doom bi yaa ngi koy yóbbu, waaye amoo pas-pas jël, maanaam di nga ko yóbbu, da nga yóbbu rek ngir naa ko yóbbu ba mu amal la njariñ mu jël ko. Bu yaa ngi yàq. Bul yóbbu moo gën, ndax Yàlla ngay wax naxanteel, te Yàlla yaakaar naa kenn mënu ko nax. Yàlla moom kenn mënu ko nax. Bi nga ko yóbboo ba mu xam li mu xam ba noppi, waaye la taxoon dëgg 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 mu xam ko, li fekk eggu war koo xam da ko war xam moom. Ndax xale bi bala nga koo jàng xam-xam faaw mu wàcc. Su wàccee it faaw mu toog foo nekk xam-xam, ndax jàngee na alxuraan jàng xam-xam du ñu bokkut. Kon yi nag dañuy naxe seeni waajur: maa ngi waaj a wàcc, ñaari saara ma jese, léegi ma jeexal, du ma wàcc sax, jeexal la, léegi ma jeexal. Waajur bu jàngul nag day jàpp ne jeexal moom mooy jeexal na lépp. Waaye ñoom nag dañoo war a dellu ci sëriñ daara di leen laaj lan mooy am njàng, lan xale bi fan la war a egg ba nga war koo ñaanal. Loolu dañ ko war a leeral ci njëlbeen ji ñu xam ko. Waaye lu ci bëri xale yi ñoo leen di nax: maa ngi waaj a jeexal, maa ngi waaj a wàcc, ñaari saara ma dese, ñetti saara moo ma tey jeexal. Léegi nag boo nee wàcc naa rek, ñu togg laax jaaxal, yëf yi fa lay yem. Leneen lu ñu ca dolli ñu ne ah man moom xamatuma lu fay def, ba mu wàccee ba mu jeexalee yàgg na. Loolu la ñuy wax, loolu mooy jafe bi. Ñu jégalu ci guddal gi, waaw.
Am na solo, am na solo. Comme noonu nga ko leeralee itam ci soxna yi nga xam ne ni ñooy soxna yi ak ñi nga xam ne mooy tuutànk yi fiy jàng, ak li nga wax itam ci seen waajur yi nga xam ne dañ fi indi. Di la santaat bu baax, di la gërëm bu baax a baax, di la wax kàddu gu mujj gi ak lan nga ñuy gën a soññewaat ak lan ngay gën a bu ko defee ñu tàgg nga jaar noonu tàggatoo.
Sant rek, sant leen bu baax, cant koo xam ne am fu mu tàmbalee waaye am fu mu yem. Waxoon naa ko léegi ci njëlbeen na leen lii moom lu am solo la, ndax lii mënu luñ ko suñu bopp. Kon nag bu ngeen organisé woo ànd jël seenu ñaq ak seen doole ak seen temps yëpp ngeen fas ko yéenee def ci mbir yi nga xam ne tey jamono laaj na ko, mënta ñàkk, tey lu mënta ñàkk ngeen jël def ci seen lépp ngir leeral nit ñi li nga xam ne mënta ñàkk leer ci ñoom, te bu leer ci ñoom ak defaru mën na ci am, ngeen koy taxawee. Loolu moom Serigne Touba rek am seen fay. Di leen ñaanal rek bàyyi leen Serigne Touba bi nga xam ne moom ngeen di liggéeyal. Cant gi nag am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, rëy na ci ñun lool. Loolu lii it walaa bal ci bépp sëriñ daara, ñi ngi sàkku nii ngi ko defee nii ngeen yaatal ko, ñëpp jot ci incha allah. Bokk na ci li doxal mbir mi, waaye ñu ngi leen ci cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di tëj foofu rek wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf.